Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba. Asalaamualeykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn actualité sportive, di xibaaru tàggat yaram boo xam ne yaakaar nañ ne dina war soxal ñu bëri, ñeel doomu sénégalais bi di Sadio Mané di évoluer ca club boobu di Al Nassr ca Arabie Saoudite. Moom day doon te retraité gul, waaye mi ngi koy waajal ci ay investissement, ndax fële ca France am na benn club bu mu fa jënd bu ñuy wax Bourges Foot 18. Loolu xibaar yi fësal na ko. Club boobu nag dafa nekk ci National 2, di tolloog quatrième division. Moom Sadio Mané jënd na fa ci ay action luy tolloog 90%. Club boobu nag, ki nekk président ba benn franco sénégalais la bu ñuy wax Cheikh Sila. Moom xëy na dina fësal démission ca présidence su club boobu fan yi di ñëw, incha Allahu rabbi. Moom Sadio Mané nag, ban poste lay occupé ci club boobu? Loola itam leeral guñ ko. Mbokk yi, Bourges Foot 18, club boobu Sadio Mané jënd, moom Sadio Mané wéetu ca, ndaxte am na ñaari doomu sénégalais yoo xam ne dinañ fa football, incha Allah. Bokk na ci kii di Moussa Konaté ak ku ñuy wax Mayoro Ndoye. Ba léegi ci xibaar, moom doomu sénégalais bi di Sadio Mané am na yéene ci taxawal benn centre de formation ci wàllu football boo xam ne Sénégal gi la ko bëgg a taxawale, incha Allahu rabbi, ndax dafa bëgg a jàppale talent yi nekk ci Sénégal, muy ñi am may ci wàllu football, ba ñuy mën a évoluer ci club yu mag yi. Mbokk yi, dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di yemee, ndax fi la njëriñ yooyu gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.